Voilà El Hadj, tey ñu am 26 cas ci 852 tests yoo xamante ni def nañ ko. 9 yi nekk ay cas contact, 17 yi nekk cas communautaire yoo xamante ne mu ngi am diggante Louga, Sacré-Cœur, Saint-Louis ak Saraya. Ñoom ñoo ci ëppale tey, ku nekk am nga deux ci ay cas. Colobane, Fass, Kaolack, Khombole, Mbour, Mékhé, Mermoz ak Nord Foire ba Wakaam, ñoom ku nekk am nga benn ci cas yooyu le. Tey 43 patients ñoo wér, fas yéene ñibbi seen ay kër. 32 cas grave la ñu am. Amul benn décès boo xamante ni nemmeeku nañu ko ci bésu tey bile. Ñu wax ni bilan bi, bu ñuy xayma bi fi feebar bi duggee ak léegi, on est à 14 306 cas. Ci ñoom 10 563 yi wér, 297 yi ñàkk seen bakkan, 3445 personnes ñoo nekk sous traitement ci structure hospitalière yi nga xamante ni foofu la ñuy jëlee en charge lépp lu jëm ci wàllu coronavirus. Mu mel ni li ñu nemmeeku depuis un peu plus d'une semaine mooy courbe boo xamante ne macha Allah mu ngi wàcc. Donc dañuy ñaan mu gën a wàcc, comme ça ñu mën a tàqalikoo ak li nga xamante ne moom moo di jàngoroy coronavirus et puis mën a dellu ci suñuy habitude, voilà.
Voilà, donc c'est ça, foofu la Covid bi tollu. Communiqué baa ngi noonu ci tolluwaayam fii ci Sénégal. Covid bi nag wax naa ko.